Mbokki internet le Rufisquois TV, rufisquois.info, dal leen ak jàmm ci xibaar yu wér teg si wóor. Kii di Ousmane Sonko ak coalition Yewwi Askan Wi doonoon amal benn daje pour jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar, di ñaawlu loolu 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 seeni ndaw ak député yi nga xamante ne ñooy wuyoo ci Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ak maire bi nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara. Si loolu nag teg si am na 77 jeunes yoo xam ne yu Yewwi Askan Wi la, ñoom it ñu ngi leen jàpp fële ca Ziguinchor sans compter Guy Marius Sagna. Pour ñaawlu li nguuru Macky Sall bi di def, ñoom nag amal nañ benn décrété ba nga xamante ne ci mercredi bi lañ koy amal à partir de 20 heures. Boobu nag di concours klaxon, nee na ni ñoom danaan amal 10 minutes yoo xamante ne danañ fëgg ba Macky Sall dégg askan wi. Mu nekk trouvaille bu bees boo xam ne Yewwi Askan bi moo ko xalaat, kenn ci seeni njiit di wuyoo ci turu Ousmane Sonko xalaat ko, fësal ko ba fi mu nekk commencé na def le tour des réseaux sociaux. Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo ak ànd ak le Rufisquois.info ak le Rufisquois TV, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk.